Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Deuxième facette bi fa leen jëm. Am na benn vidéo bu ma yoroon, benn maire ñu di ko katt ci bun. Waaw, ndaw si mi ngi may woo léegi. Man nag du ma woo kenn te nekkul seen kanam, ndax facette yi dama leen da wax nu muy demee. Ma ne ko nu muy demee laa leen di wax quoi. Maa koy woo. Allo, soxna si.
Allo.
Na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm kay.
Ok, vidéo yi ma la yónnee, gis nga ko?
Gis naa ko kay.
Vidéo yi kañ la woon?
Vidéo yi yàggul noonu sax de.
Kan nga ko doon yónnee?
Man daa ko ma ko doon yónnee.
Fan ngeen xamante, yow ak waa ji? Waxal lu leer.
Maa ngi wax kay.
Waaw, dama ne yow ak waa ji, fu ngeen xamante?
Man ak waa ji parce que kii lañ xamante fa fan kii internet lañ xamante.
Instagram. Léegi lan moo tax ngeen dajee ba def vidéo yooyu noonu? Fan ngeen ko doon defee?
Bon, en fait ñoo bokk koñ en même temps, xam nga dafa ma yàgg gis ci Instagram bi, genre yooyu noonu.
Ok, mais yéen ba ngeen di kattante yéen ñaar, lan moo tax data nekk fi ngeen di kattante ci bun? Loolu laa la bëggoon a laaj.
Non, man moom bëgguma ko woon franchement, moom moo ko kii woon rek, mais man moo yàgg dafa.
Waaw, est-ce que xam nga ne vidéo yi Sénégal gi yëpp jot nañ ci?
Ay Adamo, déet, du def loolu, dimbali.
Non, man du ma ko partagé de, mais dama ne lan moo la ji xiir? Daf la dig xaalis wala daf la dig iPhone?
Déedéet, di dégguma sax dara sax de.
Xam nga lii bu.